Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu borom muy borom bi ndeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ak ñooñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu ñuy nuyu mboolem mbokk yépp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ànd ak seen télévision Bichri TV wëy ak yéen ci liñ doon wax ci Serigne Touba ak gàmm. Noo ngi woon ci xasiida yi Sëñ Touba def ci gàmmu, ñeenti xeet lañ. Ñu ñëwoon ci xaaj bu njëkk bi mooy yi mu way ci weeru gàmm. Ñoo ngi tolloon ci xasiida yi nga xam ne da ko way ci weeru gàmm. Mën nañ caa jël gim tënkee walakin laa tuhibbuuna, moo tàmbalee wasala lil mawlidu laylata yabin karamatan wasaana ni an riyabi. Nee na ci guddi gàmmu 12 fan ca la ma Yàlla jox karaama, te it aar na ma walif sikk sàkk déng déng. Mu ne layyana lii mawlidu ama lasasin xuluuba man taawanu fii alsasin. Yàlla nooyalal na ma ci jaarale ko ci weeru gàmm ci atum 1330, Yàlla nooyal na ma xolu ñu defan ña doon taawanu, ñu doon dimbalante ci atum 1331. Nee na ila siwaaya maala kulla mut'ibin bi laylatin mahat jamiha bi. Képp ko am coona Yàlla dàq na la nga jëm ci keneen ku man ci barke guddi gàmm gi nga xam ne moo far mboolem coono yi. Kabal ilaahu wacca man xalaani fi naari wal mawlidu xat alaani. Yàlla dana këpp kanamu ñëpp ñi ma bañ ci sawara, te nag wal mawlidu gàmm xat alaani xatuk taxqiq la ci dëgg-dëgg. En réalité gàmm yëkkati na ma man Sëñ Tuubaa, kawel na ma. Nafaali xëyri al mawlidu nifaaxa wa fi tijaarati ara nafaaxa. Nee na gàmm dàq na mu jëm ci keneen ku man ab naafeq, te nag Yàlla defal na ma sama marché, sama yaxantu di am bénéfice. Lii xaada mawlidu nabil barakaat wal musrikiina xad nafaa wal musrikaat. Gàmmu wommatal na ma ay barke. Barakaat mooy jamhu barakatun, kon ay barke. Gàmmu dàqal na ma ñi wedd ñi bokkaale Yàlla te doon ay góor te doon ay jigéen. Ilaa siwaaya zaatiya maala kullu kama xadaa kusran dal xullu. Nee na ñoom ñëpp daw nañ jëm ci kenn ku man, mooy musrikiina ak musrikaat yi. Yàlla baril na ma sama lu néew. Noonu la ko toppee ba àgg ci barakatul mawlidi lii xat saxarat fii lasasin wa man xalaa lii xaxarat. Barkeb gàmmu daal feeñu na ma, fës na ci man ci atum lasasin 1330, at moomu la ñëw njaareem. Te barkeb gàmmu nag moo ma natal, moo ma notal ñi ma bañoon. Kon gis nga ci gàmmu ci la tubaab yi tàmbali di seere ci moom seere yu positif. Ma ngi ko jeexalee walakin laa tuhibbuna ca nun ga nafaanil mawlidu laylata yabin maha immaha makaarihi wariya bi. Nee na gàmmu jariñ na ma, gàmm gi nga xam ne mi ngi am ci guddik 12 jariñ na ma, far na mboolem li ma naqari woon, far na mboolem sama sikk sàkk. Kon yooyu xasit la yooyu sëñ bi mi ngi ko def ci weeru gàmmu. Ñaareelu xaaj bi mooy yi mu way di ci wane ngëneelu gàmmu te way ko ci gàmmu. Jazbul Xuloob ci la bokk, Muxadamaatul Amdaa ci la bokk, Mimiye ci la bokk, Raaye ci la bokk, Hamad Suleyma ci la bokk, Futuhul Mukarram ci la bokk, Fathul Fatah ci la bokk. Xasir la yu bare bare yoo xam ni sëñ bi da koo def ci weeru gàmm di ca wane ngëneelu gàmm. Gis nga lu mel ne Jazbul Xuloob nga xam ne 185 bayit la, 185 bayit. Sëñ Tuubaa di ci tagg yonent bi ci physique am ak ci ay qualité am. Wa huwa akmalul waraa xalxan wa xulxan la wax. Yonent bi moo gën ci mbindéef yi Ci fisikam ak ci jikkoom. Wal mislu xattu lan yuraa fi seeni. Ku mel ne yonent bi dee fu ko gis mukk te musee fu koo gis. Nga xam ne xasiida gu neex la, xasiida gu yéeme la, xasiida gu doy waar la. Moom jës bu di xasiida gàmmu, sëñ bi def ko ay buntu. Tey jëloon ko rek moom rek toj ko doy na gàmm. Waxantuma la ak lam wax nag ca xar baax yi xew, nam nettalee événement yi xewoon. Xawat xawaariqa bada xanir ruwaati sabata ka misli naarin utfiya maham miha idi xami wa xayni saawata allati xad azumat wa jalat lil fursi xablal milati wa zuyirat kal hadami wa kan qidaari suhabi tardan li ahli riyabi xan sami axbaari naji xan sami axbaari nabi wa rajaxo bi nadami turida fiha bin nujum ani samawati rajim wa farra xaasiran yulim bi hisbihi saawakami. Sëñ Tuubaa nee na guddi gàmm gi am na ay xar baax yoo xam ne nii nettalikat yi nett nañ ko, muy xar baax yu existé. Ani ruwaati sabatat, loolu mooy xar baax yu existé, ñu nettale ko ci ñi xam histoire. Ndeke sawara woowu fay nga xam ne lu mat nangami at mi ngi tàkk, keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àddina rek ñu daan ko jaamu, sawara woowu ñu daan jaamu fay. Dexuk saawata googu wala saawata googu moom itam nga xam ne lu màggoon la ci furs, moom itam dex ga ngeer wa suyirat kal xadi mel ne musta am. Ñu gis ci asamaan ay jumu sawara di dàq ñi nga xam dañuy sikk sàkka ngir ñu bañ a am information ci yonent bi, ndax jinne yi dañ daan yéeg di sàcc information ak saytaan yi. Sëñ Tuubaa nee na guddi googu war a jox bi demi saytaan yi demoon doon agent secret wu ñoom ñëpp dañoo dellu si ànd ak rëccu ngir lan tourné fii bi nu joom ay jumu biddiw ñoo def ay jum di dàq saytaan yi. Nee na saytaane dellu si perte ànd ak mettit ak kóllëreem ga di ko wedam. Li muy waxaat ci biir jës bu sata ayna wulida xayru nabiyin xat bada sala alayhi man hada fuaadahu bil hikmi nuurun azimun xat yara bihi xusuuru xaysara man kaana fi umul xura makkata xayrul urmi. Sëñ Tuubaa nee na ba yonent bi salaam gane àddina ci jës bu ak leer dafa jolli, leer goo xam ne leer gu mag la ba ñi nekkoon Màkka di gis njënd yi xaysar yi. Diggante boobu sori na ay kilomètres kilomètres la, centaine de kilomètres. Iwaanu kisrun sadaha noonu la ko toppee di wane ci biir jës bu xar baax yi nga xamee ne am na ci guddi gàmm ga. Dañu mën a bañ a guddal moo tax di wane njariñ yi ci am. Fa man taxaaman hayya liman lahu xat xaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahli imami. Ku préparé ay ñam joxal ko ñiy màggal, nee na da làq nga yiwu ñooñ itte yi. Kon gis nga am na xaaj boo xam ne ni sëñ bi da koy defar ci weeru gàmm di ci waxtaane ngëneelu gàmm wala di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mel ne Muqaddamatul Amdah ci la doon, lu mel ne Mawaahibu ci la doon, di ci indi siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jaar-jaaram ak ay jikkoom ak ay meloom. Bokk na ci yooyu xasiida kim gi sëñ bi tuddee al masrabu haada al masrabu saafi fii mathil Mustafa al kaafi. Lii mooy naan waay bu sell bi ci tagg Mustafa mi Yàlla tànn tey aji fekk ji. Moo tàmbale ci alhamdulillahi moolil xifsi wa safari man kaana fi xadarin aw kaana fi safari suma salaatu bi taslimin yuxaarinuha ala lati matuhu ahya zawil fikri. Tàmbalee ko sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli goo xam nag day lënkaloog tagg ko, tagg yoo xam ne lottal na dawil fikri mooy ñi am xel. Xasiida gu neex la moom itam ci xasiida gàmm yi. Sëñ Tuubaa nee na muhammadun sayyidul atbaa'i wa ru'asa al mustafa al mujtaba saafil min al kadari. Nee na yonent bi mooy sangub ñi toppe ak ñi ñuy topp. Mustafa mooy ki ñu tànn ki. Gis nga baatu Mustafa ak mujtaba ñoo bokk benn maanaa, moom la indi fii. As-saafi nag min al kadari, mu firi baatu Mustafa mujtaba, Sëñ Tuubaa firi ko ne as-saafi min al kadari mooy ki ñu sellal ci bépp nax-nax, ki ñu sellal ci bépp tër-tër. Mu ne daakal karimu alladi ma saala muntaxaba min afdali nnaasi mus ansaahu sul xadari. Mu ne daakee daaka kookee may wax Nga xam ne mooy sangub sang yi, mooy ki Yàlla tànn, mooy aji tedd ji nga xam ne sun borom dañul di ko tànn waxtu wu ne ci ñi gën ci nit ñi. Mu ne natbun, mu gën koo leeral, karimun salilun min karimin salilin min kiraamin xiyaari saadatil xusri. Yonent bi ab sang la, di ko tedd, jóge ci ay sang ñu tedd, nga xam ne ay maamam ñoom ñëpp ay noble lañ, ay tànneef lañ, ay maamam waxtu wu ne ñooy nekk seen sangub jamono. Xadistu fi min siraafin ma ata ahadun minhum bi faahisatin turwa anil asari. Nee na ay maamam yépp dañ leen a tànn ñu ay noobal, amu ci kenn ci ñoom ku mas a def ñombe. Bal kulluhum min nikahin la sifahin kama xaka zawal xilmi wal xilfaani wa siyari. Xasida gàmmu ngi ni almasrabu saafi. Mu ne maam yonent bi ñoom ñëpp amu ci kenn ku mas a def njombe, amu ci kenn ku mas a def njaalo, ñoom ñëpp ci ay sëy lañ juddoo. Ñi nga xam ne boroom xam-xam yi ak ñi xam siira noonu lañ ko nettalee. Am na xadis booy fekk ci Muslim ni yonent bi waxee sun borom ni mu ko tànnee ba accès ci ay maamam. Sëñ Tuubaa nag tudd maam yonent bi nag ne Muhammad najlu Abdullahi man nasabu li saybatil hamdi najli xaasim usari. Noonu la toppee maam yi di ko tudd, di ko tudd ba àgg ci Xadnaan bi nga xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne la tàmbale ci yonent bi Abdullahi ba ci Xadnaan moom lu wér la. Bu loolu weesoo nag la ci des am na werante. Moo tax Sëñ Tuubaa fa la wér fa mu yem, foofa la yem. Mu ne wa daaka najlu Nisaar ibnu Mahadihimu salili Adnaan sal mahfuusu fil xabari. Sal mahfuusu fil xabari mooy li ma waxoon léegi. Sëñ Tuubaa nag continué tàgg yonent bi ne wa huwa alxabibu alladi min ajlihi xuliqat xalaa'iqu laahi kal amlaaki wal bashari. Wa huwa moom yonent bi alxabibu mooy sabab Yàlla bi nga xam ne jëmmam moo tax Yàlla bind mbindeef yépp, nekk malaaka yi ak nit ñi. Wa ka samaawaati wal ardina xaatibatan, asamaan yi ak suuf si mboolem seen Seydina Muhammad moo tax ñu bind leen. Wal barri wal bahri misla riihi wa sajari, jéeri jéeg géej gi, ngelaw leeg jant yépp, Seydina Muhammad moo tax ñu bind leen. Sëñ Tuubaa nee na wa hakasal jinnu aydan maha bahaimiha wa kal jamaadaati misla nabti wal xajari. Nee na jinne yi Seydina Muhammad moo tax ñu bind leen, bàyyi may Seydina Muhammad moo tax ñu bind leen, même les choses aljamaadaat nga xam ne mooy comme garab yeeg ak gàncax yeeg ak xeer yi, Seydina Muhammad moo tax ñu bind leen. Allahu akbar. Mu ne min nuurihi kullu nuurin saatihin bi sana nuuru nujoomi fi sa nuuru nujoomi wa nuuru samsi wal xamari. Nee na ci leeruk Seydina Muhammad bépp leer guy jolli amuk leer yaa ngi gondi ko, yaa ngi jógee ci leeruk Seydina Muhammad. Est-ce que mu ne biddiw yii leer gi ñu am ñi ngi ko jëlee ci leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jant bi leer gi mu am mi ngi ko amee ci leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Weer wi leer gi mu am mi ngi ko amee ci leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa xamoon Seydina Muhammad mos am takkandeer. Boo demee ci Kanzul Muhtadin Sëñ Tuubaa danga ko wax, dana ko wax ne li tax amul takkandeer li xalabati nuurihi xalaa nuuri samsi. Xam nga ñun li tax ñu am takkandeer, leer gi daf ñu, jant bi daf ñu ëpp leer, moo tax ñu am takkandeer. Sëñ Tuubaa nag nee na jant bi leeram dafa ëpp doole leeruk jant bi, moo tax du am takkandeer. Mu ne wa huwa alkarimu allati min ajlihi rahimat xalaa'iqullaahi bil inzaali lil matari. Mu ne yonent bi mooy aji tedd ji nga xam ne ci moom la Yàlla yërëmee mboole mbindeef yi bay wàcce taw. Taw sax bu wàccee yërmaane Seydina Muhammad, yërmaane sun borom bu sun borom jaarale Seydina Muhammad, ndax dana ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Nee na Seydina Muhammad Yàlla da ko def mu nekk yërmaane ci mbindeef yépp. Mu ne bu toon yërmaane gi sun borom am ci mbindeef yi ngir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéefar yi Seydina Muhammad nekkaloon sawara day ñëw lakkaleen. Wa maa kaana llaahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Mu ne wa huwa alkarimu allati lawlaa himaayatuhu la jaat naaru ahlal kufri bi sharari. Allahu akbar. Mu ne wa huwa alxalimu allati lawlaa tasabburuhu la tabba min dooni harbin kulla si batrin. Nee na yonent bi ak lawetam moo tax muy takk xare, dem yor jaasi di xare, waaye bu ko neexoon ñu toog yéefar yëpp alko. Allahu akbar. Sëñ bi wax na ko ci raaya ne yonent bi ku lawetoon la. Mu ne wa huwa sujaahu alladi lawlaa sajaatuhu lama xadal yawma ahlul xayri fi safari. Nee na yonent bi mooy aji jàmbaar ji nga xam ne bu toon ak jàmbaaram tey jii ñi am yiw yëpp duñu am bonheur yëpp duñu ko am. Kon.
Kon gis nga al masrabu shaafi ni mu nekkee xasida gàmm, tàgg yonent bi, tàgg yu neex a neex. Kon boobu mooy xaajub ñaareel bi. Xaajub ñetteel bi nag mooy yi mu tënkee rabihul awal ak min mawlidi rasulillah ak fii rabihul awal ak min mawlidi xaama associé li mawlidi xaama baltasin, xeet yi xaroo ci baatub rabihul awal wala yi xaroo ci baatub mawlid, nga xam ne war naa mat 57 xasida jëm 58 xasida. Xam nga sëriñ bi dafa bari ay méthode. Avant muy dem ci géej gi, weeru gàmm gu ñëw day defar ak xasida, muy xasida ak tàgg, di ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wane ngëneelu gàmm, di wane jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la def. Waaye bi mu jugee ci géej gi nag, dafa changé méthode bi, dafa changé uslub bi. Léegi nag indi ay xasida yoo xam ne da leen di tënkee rabihul awal wala mawlid. Xasida goo gis ñu tënkee ko rabihul awal nangam rek, xamel ne ginnaaw géej gi la. Bu dee jës boog mu waxi boog mu xadamaat yooyu nag ñoo jiitu géej gi. Mimi yi rek la ñenn ñi di boole ci xasida yi géej gi, ci xasida yi Tuubaa gu njëkk ga, te mimi ya ci xasida yi géej gi la. Ku dem ci mimi ya da nga ko fekk sëñ bi dafa tudd géej gi. Kon gis nga sëñ bi bi mu ñibbisee rek ci baraxlu Saxbaan, baraxlu Kasasine 1320, dem sanu si woore fa, ñëw Daaru Salaam, gàmmu fekk ko Daarul Manaan gii ci Tuubaa, da sëñ bi changé nag style bi, njëkk defar xasida gàmm gum tënkee rabihul awal wala yowmul mawlidi xaama ak seen bisub gàmm 1321 fii ci Daaru Manaan la. Mooy yaqiini ilal jannaati maa laysa yaxmadu rasulun karimun baytana saara ahmadu. Bayit bi gis naa ñu di ko moomale néeg bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon sëñ Tuubaa ci njaareem, dafa 15 fan wala 16 fan ci yenn version yi. Waaye bayit wii nag moom fii ci Tuubaa la. Gàmm gi sëñ Tuubaa njëkk def ci Daarul Manaan ginnaaw bi mu jógesee ci géej gi, guddi gàmm googu ak bisub gàmm googu sëñ Tuubaa ak yonent bi ñoo ko paasandoo ci benn néeg. Mooy yaqiini ilal jannaati maa laysa yahmadu, ba keroog may dugg àjjana sun borom daf may fegal lañ santul, lépp luñ gërëmul sun borom daf ma koy fegal. Mu ne nag rasulun karimun baytana saara ahmadu, nee na yonent bi nga xam ne mooy yonent bi noobal dañ koy wax ahmadu, ñëw na siyaar si, ñëw na gane si ma sama kër, sama néeg. Xasida googu mooy xasida gi njëkk ci xasida yi gàmm yi sëñ bi tënkee yawmal mawlid. Diwaan boobu sax xasida yooyu la sëñ Tuubaa defar diwaan tuddee ko faydul baaxil xaaliq fii mawlidi xayril xalaa'iq. Mbambulaanu yàlla mi aj mi éternel, yàlla mi créateur, mbambulaanam ci gàmm gi nga xam ne ci gàmmu ci juddu ki nga xam ne mooy le meilleur des créatures, muy xayril xalaayiq. Kon xasida yooyu mën na 57 jëm 58. Am na yu mu tënkee rabihul awal, juróom la. Am na yu mu tënkee rabihul awal liya, weeru gàmmu man sëñ Tuubaa maa ko moom, weeru gàmmu m'appartient. Yooyu am na cinq xasida. Waaye am na lu gën a garaaw loolu. Xam nga dana rabihul awal liya mooy weeru gàmm maa ko moom, man nga ko moom keneen moom ko, man nga ko moom keneen am ci wàll. Waaye sëñ bi def liya rabihul awal. Ñi dégg arab nag xam nañ rabihul awal liya ak liya rabihul awal lan mooy différence bi. Boo ne liya rabihul awal da ngaa def taqdiimu ma xaquhu taxiru wa dalika tufiidul xasra. Kon weeru gàmm man képp rek dong man sëñ Tuubaa maa ko moom, mooy liya rabihul awal. Ci ñi dégg arab nag laa wax. Rabihul awal liya ak liya rabihul awal ñoo bokk même lettre, bokk li ñuy kii, waaye bokkuñu maanaa. Liya rabihul awal nag sëñ Tuubaa tënkee na ko ñaari xasida. Lahu rabihul awal, ah yonent bi daal moom képp rek moom weeru gàmm, sëñ Tuubaa tënkee na ko benn xasida. Rabihul awal saa weeru gàmm wii benn xasida. Za rabihul awal gis nga moom itam mu def ko reprise. Rabihul awal saa za rabihul awal moom itam benn xasida. Rabihul awal bi ka benn xasida. Min mawlidi rasulillahi fii rabihil awal moom itam ñeenti xasida. Ibtidaa jasaina rabihu bamsasina, nee na tàmbalik sunu fay mi ngi ci weeru gàmmu bamsasin 1342.
Kon mbokk yi, dafa mel ne liñ doon wax jeexagul, waaye liñ amoon ci waxtu moo jeex. Kon nag ñi teg fii suñu baaraam, dellusiwaat ak yéen, àggal ak yéen ci fi ñu toll. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.